Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag ci lan la ñuy ñëw? Nan ngay nëbbee j'aime ak je n'aime pas yi, muy like ak dislike. Voilà, moo nekk nii di affiché. Vidéo boo mënti nekk si YouTube rek, da ngay gis am na ñu ko aimé, am na ñu ko aimé wul, ñoo xam ne dañ lay cliquer j'aime, je n'aime pas, j'aime, je n'aime pas. Nag comme ni ñu koy waxee, bëri na ñoo xamante ni duñ ko teg ci raison. Loolu mooy lan? Mooy dañuy aimer parce que ñu bëri aimé nañ ko, wala ñu cliquer je n'aime pas, ñu dislike ko parce que gis nañ ñu bëri dislike ko. Am ñoo xam ne dañuy aimer parce que yow miy def vidéo bi neex nga leen. Am ñoo xam ne dañuy dislike ndaxte neexoo leen. Voilà. Mais lu mu ci munti am, ku nekk ak ses raisons. Waane nag vidéo moom, booy cliquer j'aime wala je n'aime pas, dafa war a toujours tegu ci xalaat, waaw, tegu ci xel quoi. Muy lan? Muy vidéo bi ci boppam da nga war ni aimé nga ko parce que am na solo, wala nga def ni aimé woo ko parce que amul solo. Maanaam vidéo bi am na solo, amal na nit ñi njëriñ, gis nga ni yow amal na la njëriñ, wala jàng nga ci loo xamul woon, wala yaakaar nga information bu am solo génn na ci daal, maa xam daal, moo xam mais daal baax na ngay aimé ko. Wala nga gis ni contraire bi la, vidéo boo xam ne borom doon ci saaga wala mu génne ci yu ñàkk teggin wala yu demee noonu daal, voilà, nga dislike. Voilà. Sinon bu dul loolu, da nga ciy maandu, bañ a like, bañ a dislike, loolu moo gën. Waaw, man vidéo yu bëri moo ko seetaan ci internet, su ma like damay gis ni waaj daa def lu am solo ci vidéo, ma like ko. Su ma dislike damay gis ni li ci génn dafa nekk loo xam ne baaxul ci société, ma dislike ko. Sinon dama ciy maandu, du ma aimé, du ma su ma gisee information nekk amul solo noonu, mais waa ji wane wu ci lu bon, du ma like, du ma aimé, du ma cliquer j'aime, du ma cliquer je n'aime pas. Voilà, damay ba dama ciy neutre, maandu ci. Voilà. Mais bu ma ci def rek, man dama koy teg ci raison. Ku ma ko laaj mën naa la expliquer li tax ma def ko. Ñu bëri nag dañuy koy def te duñ ko mën expliquer, dañ koy def parce que da leen a neex dong nii, te du noonu. Voilà, comme day jouer ci référencement vidéo, li ci am solo mooy ku koy def da nga ko war a teg ci xalaat boo xam ne dafa tegu ci yoon. Mais lu ci mën di am, YouTube jox na la option nga mën ko nëbb, mais mënoo koo supprimer nag. Waaw, kenn mënu ko dindi ci li nga xam mooy YouTube, mënoo ko dindi tam ci vidéo bi. Lu tax? Parce que dafa bokk, ñi ko def def nañ ko pare, bokk na ci vidéo bi. Si YouTube gérel boppam la nekk, nga xam mënoo ko supprimer. Waane nag YouTube joxe na option. Loolu sax El Hadj moo ci attiré suñu attention. El Hadj bi membre la ci communauté Galsen Tube, moo ci attiré suñu attention. Voilà, parce que loolu man rëccoon na ma. Waaw, parce que dama gëñoon dugg ci paramétrage interne. Muy YouTube dina la permettre nga nëbb ko bu la neexee, maanaam ñaata ñoo aimé, ñaata ñoo aimé wul, kenn bañ ko mun gis. Voilà, loolu nag la ñuy ñëw def vidéo pour ñi nga xam tam xamaguñ ko ñu xam ko. Am na ñu ko xam ba pare, mais am na ñu ko xamagul. Voilà, comme sama classe xamaguñ ko woon. Léegi nag ma partagé ko pour ñeneen ñi tam xam. Bu ñu amee ay, am na ñoo xam nag comme dislike yu bari ci seen vidéo da leen di déranger. Am ñoom ñu bëri bu ñu cliquer je n'aime pas fii mu bari, daf leen di déranger. Man moom personnellement déranger wu ma, mais ma defoon vidéo fii am 1000 dislike, fii am benn nit aimé na ko, benn nit boobu aimé ko rek, aimé bi mu ko aimé dinaa ko bàyyi mu feeñ. 1000 personnes yi ko dislike, waa sama yoon newu ci, ñoo am seen raison. Waaw, man l'essentiel jàpp naa ne vidéo bi baax na, am na kenn ku ne wane di baax na, doy na ma. Ñi si des buñ nee 1000 tam ñu bañ la amal importance, bu dee wóor na leen jàpp ngeen li nga def baax na. Voilà. Mais am na ñoo xam nag da leen di déranger bu ñu gisee ay nit ñu bëri def dislike. Xam naa ñiy def ci sujet yi controverse yi, ñoom ñooy ëpp yu demee nii. Mooy ñi nga xam dañuy dugal ci politique diggante Macky Sall ak Sonko. Léegi-léeg nga dugal ci lu arrangé ñii, waa ñee nga dugal dara ci Sonko, waa Macky Sall ñëw ñoom ñëpp di dislike, comprendre, waa Sonko yi di aimé. Nga dugal dara ci Sonko, waa APR yi di dislike, waa Sonko yi di aimé. Comprendre nga? Comme dëkk bi léegi noonu la taxaw, noonu la politique bi noonu la jaaxaane. Léegi ñaari nit ñoo fi politique, muy Macky Sall ak Sonko. Ñeneen ñi si des ñoom ay figurant lañ boo seetee. Voilà. Donte nag yàlla kenn waxul, yàlla waxul kenn dara, mu daa xaw a garaaw. Yàlla waxuma dara moo gën a wóor. Waaw, du ma ne yàlla waxul kenn dara, dama naan donte daal yàlla moo xam affaire yi fu muy mujj. Voilà, mën na bañ a mujj ci loxoy Macky Sall, bañ a mujj ci loxoy Sonko, mën na ma am na ko yàlla programme, kenn xamul. Voilà, mais lu si mën di am daal, waaw, ki gën ci réew mi toujours na fiy nekk. Waaw, ki nga xam ne bu nekkee ci réew mi mooy nekk jàmm réew mi, nekk stabilité réew mi, yàlla moom xam na kan la. Waaw, yàlla nañu yàlla di indil kooku toujours. Waaw, loolu moo ci ëpp importance. Waaw, du Sonko, du Macky Sall, mais ku baax ci réew mi kookoo baax. Voilà, entre parenthèse. Léegi bu ko defee nag, lii soo ko bëggee nëbbu yomb na. Nan ngay def? Bu dee sa vidéo la nga koy seetaan toujours, boo bàyyee xel ñaari bouton yi dina feeñ, muy bouton bi lay yóbbu ci analytics, bouton bi lay yóbbu ci modifier. Bu ko defee day yomb, da ngay cliquer fii modifier. Su dee nag nekkoo woon fii ci vidéo bi ba léegi, mën nañ la wan feneen. Mais nag feneen fi ñu lay wan, soo cliquer woon fi modifier, même chose, foofu la lay yóbbu.
Comme nag fii ñu ngi fi wan nañ la bu dee fii ngay cliquer modifier, ñu wan la bu doon da nga nekk sa biir canal par exemple tey ñu dem, wala bu dee si da nga koo jaare ci biir canal bi nekk YouTube Studio, nekk ci sa ay vidéo, voilà. Mais bu dee vidéo bi nga bëgg a changer, toujours mun nga ko cliquer, boo koy seetaan rek mun nga modifier ci suuf. Waaw, bu dee yaa ngi YouTube Studio, nga ñëw par exemple contenu, voilà, contenu ubbeeku. Léegi vidéo bi nga xam ne moom nga bëgg a changer, da ngay dem ba tolloog moom rek, voilà, yomb na. Boo demee ba tolloog moom, par exemple bu doon tey vidéo bii laa bëgg dislike gi ak like gi mën na bëgg, lu may def damay cliquer ci crayon bi wala nga cliquer ci kaw vidéo bi. Bu ko defee option modifier dina ñëw. Option modifier moo ngi nii fi ñu la waroon sànq tam, suñ fa cliquer woon page bi la ñuy ubbi, voilà, comprendre nga. Léegi lan la ñuy def? Wàcc. Boo wàccee dina la bloquer fii tuuti. Bu dee ordinateur ne la soo bëggee gis plus, cliquer plus, nga cliquer fii plus. Soo cliquer plus, wàcce waat na la yeneen option, nga dem ba ci suuf. Soo ñëwee ba ci suuf, fan ngay xool? Fii ngay xool. Xam nga dafa cliquer afficher, muy lan? Afficher le nombre de spectateurs qui ont cliqué sur j'aime ou je n'aime pas pour cette vidéo. Waaw, ñi nga xam ne cliquer nañ ne aimé nañ ko ak aimé wuñ ko, soo bëggee kenn dootu ko gis, nii nga koy bàyyi par défaut. Ñu soo bëggee kenn dootu ko gis, fii ngay ñëw nga cliquer décocher ko, voilà, parce que par défaut YouTube da koy cocher nii. Par défaut option bi nii la ko def, voilà, da koy bàyyi nii pour nit ñi di ko mën a gis, voilà. Fii nag toujours ma leen di conseil, di ko conseil sama bopp tamit, paramétrage interne yi toujours da leen fi dugg di vérifier, parce que léeg-léeg YouTube dafay yokk ay affaire te léeg-léeg du si joxe ay informations détaillées, parce que ay affaire détaillée lay nekk nag ci ay vidéo yu nekk jotewul dara ak monétisation. Ay affaire la yoo xam ne rek ay camlangal lay nekk ak ay dem noonu, voilà, comme ay distribution yeeg ay intégration et cetera. Fii fi nekk yëpp ay options yoo xam ne amul benn effet bu muy def ci monétisation, nga xam ko, mais ay effet yu lay jox yow pour nga gën a mën a contrôler sa vidéo la. Waaw, moo tax toujours di fi dugg di xool tam baax na. Léegi boo bëggee dootul affiché, fii ngay décoché. Boo ko décoché ba pare nag, looy def? Bul fàtte nga ñëw fii nga def enregistré, ñu enregistré ko, voilà. Voilà, enregistré ñu ko. Léegi lu ñuy def, dañuy dem seetaani vidéo bi ci YouTube, xool ko ba xam je n'aime ak j'aime pas yi, j'aime ak je n'aime pas yi ñu ngi affiché ba léegi wala. Waaw, boo xoolee gis nga affiché tul dara, gis nga j'aime yi waneetul kenn ku aimé, waneetul kenn ku dislike, voilà, def na ko mu neutre. Léegi nit ñi mënatuñ ko gis, yow kese yaa mën a xam léegi ñi aimé ak ñi aimé wul, comprendre nga, voilà. Léegi boo ko bëggee di dindiwaat, c'est simple, fii la ñuy ñëwaat rek ñu kose ko, kose waat nañ ko pour mu nekk par défaut, ñu enregistré ko, voilà. Buñ ko enregistré ba léegi ñu dem ubbiwaat vidéo bi, gis nga moo ngi nii, xam nga dañ na, mais dañ koy rafraîchir, sinon du feeñ. Ñu cliquer rafraîchir page bi. Rafraîchir nag mooy nga chargé waat page bi, wala nga teg fenn rek ci page bi nii, nga cliquer fi ñu def actualiser, bu ko defee page bi day chargé waat, voilà. Pause vidéo bi, gis nga mi ngi nii affiché waat na j'aime ak je n'aime pas yi. Gis nga vidéo bi, gis nga affiché na ko, defal nañu 58 personnes ñoo ko aimé, kenn moo ko dislike, voilà. Léegi nag comme ni ma la xam ne ñoo xam ne nag dislike personnellement da leen di déranger, duñ ko bëgg. Su lay da lay déranger nag te mënoo ko supprimer, da nga koy nëbb, kenn dootu ko gis publiquement, mu ni privé, yow rek yaa koy mën a gis, voilà. Nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy affiché wala ñuy nëbbu ñi aimé ak ñi aimé wul. Léegi nag wan nañ la ko niñ koy defee nii ci ordinateur, léegi ñu dem wan la nag niñ koy defee ci téléphone. Waaw, léegi comme niñ leen ko waxee sànq, bu ñëwee ci téléphone bi c'est simple, da ngay ñëw ci li nga xamante ne moom mooy sa application YouTube Studio, nga cliquer ko, voilà. Soo cliquer sa application YouTube Studio, YouTube Studio bi ubbeeku na. Léegi exemple tey bu doon vidéo bi, fekkee da nga dem ci beneen, bëgg a dem ci beneen vidéo, mën nga cliquer ci flèche bi ci angle bi. Su ko defee nga cliquer waat fii ci hamburger bi muy ñetti trait yi, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, gis nga mën nga ñëw fii cliquer vidéo. Voilà, soo cliquer vidéo yi nga liste vidéo yi dina ubbeeku. Waaw, bu doon léegi nag par exemple tey vidéo bi lañ bëgg j'aime yi ak je n'aime pas yi ñu dindi ko, vidéo bi ngay cliquer. Voilà, ñu cliquer ko. Ñu ko cliquer, vidéo bi ubbeeku na. Léegi lan la ñuy def? Da ngay ñëw ci crayon bi, nga cliquer crayon bi, voilà. Soo cliquer crayon bi ba pare, léegi lan ngay def? Xam nga yaa ngi ci paramètre li nga xam ne moom mooy vidéo bi ci application YouTube Studio bi. Léegi nga ñëw fii cliquer paramètre avancé, nga cliquer paramètre avancé. Soo cliquer paramètre avancé, gis nga xoolal fii mu defal ñu fii afficher les avis laissés sur cette vidéo. Xam nga dañ koo coché par défaut, moo tax avis yi day génn, voilà. Léegi mën nañ dem ñu xool avis avant ñu ñëwaat fii pour dindi ko wan la, voilà. Parce que bu ñu demee ci YouTube, ñëw nañ YouTube, bu ñu ñëwee YouTube ñu cliquer ci logo bi ci kaw, Bu ñëwee après ñu cliquer fii chaîne pour dugg ci biir vidéo yi. Voilà, léegi ñu yéegal ñëw vidéo bi, gis nga, cliquer ko. Voilà, publicité Alibaba, xaaral ñu xaar mu jeex. Voilà, léegi boo xoolee gis nga ñi ko aimé ji nga 137 personnes, dislike amul dislike. Léegi suñ bëggoon nëbb yëpp nag lay woon nu ñu koy nëbbee. Léegi ñu dem génn demaat fi ñu nekkoon ci YouTube Studio, ñu ñëwaat YouTube Studio, cliqué waat YouTube Studio. Bu ñu cliqué YouTube Studio indiwaat nañu page bi ñu nekkoon. Voilà, mi ngi nii afficher les avis laissés sur cette vidéo, nga cliqué fii décoché ko. Voilà, ji nga décoché nañ ko. Suñ ko décoché pare lu ñuy def, nga bul fàtte ñëw fii ci kaw nga def enregistré. Voilà, enregistré nañ ko. Léegi mën nañoo génnaat demaat application YouTube. Bu ñu demaat application YouTube léegi dañuy rafraîchir page bi. Léegi ñu génn vidéo bi, cliqué waat ko. Voilà, pause. Voilà, gis nga j'aime ak je n'aime pas yi nga dara affiché tu fi. Voilà, nii mooy ni nga xamante ni noonu lañ koy defee ci téléphone. Léegi bu ñu bëggee dem dindiwaat ko, c'est très simple, ñëwaat ci suuf génnaat, parce que comme ni ma la ko waxee man avis yi damay bàyyi muy affiché. Ñëwaat YouTube Studio, bu ñëwaatee YouTube Studio ñëwaat ba léegi modifier muy crayon bi. Bu ñu paree ñëwaat paramètre avancé. Bu ñëwee paramètre avancé mi ngi nii avis nga ñëwaat mi ngi nii afficher les avis laissés sur cette vidéo, ñu coché waat ko mu bleu. Bu ñu ko coché mu bleu, gis nga léegi ñu ñëwaat fii def enregistré, def nañ enregistré. Wala léegi mën nañu cliquer waat fii génn, cliquer fii, cliquer fii nag mi ngi dépendre sa disposition téléphone. Voilà, en tout cas di nga xam ni nga koy defee nga génn. Voilà, léegi ñu ñëwaat fii nga xam ne mooy YouTube. Bu ñu ñëwaatee YouTube léegi ñu génnaat ba léegi tëj page boobu, cliquer waat vidéo bi, chargé mu chargé waat. Voilà, gis nga avis yi feeñaan na. Kon ni mooy ni nga xamante ni nii lañ koy defee ci ordinateur, wala nañ ne tam ni ñu koy defee ci li nga xamante ni mooy mobile. Léegi ñu ñëw ci canal bi nga xam ne mooy wax ma. Waaw, xam naa ñu bari seen xam nañ ko parce que lancé woon nañ ko fi, mais après jot manqué ñu bàyyi woon ko. Léegi nag dañ ko bëgg a dekkal parce que dañoo gis ni YouTube bi li ci amoon importance yëpp ci lu nit war a xam def nañ ci ay vidéo jàngale ko. Même bu ñuy continuer di ci dugal ay vidéo, ay vidéo la yoo xam ni dara lu bees mooy am, ay vidéo la yoo xam ni dara lu bees mooy am ci YouTube ñu ñëw def ci, wala changement am ñu ñëw def ci, wala YouTube jël benn décision ñu ñëw def ci. Waaw, mais li ci ëpp importance def nañ ci ay vidéo ci koo xam ni bëgg nga topp monétisation. Léegi nag au lieu ñu jël yeneen vidéo internet di ko si dugal, comme am nañ beneen canal boo xamante ni canal bu monétisé la te mën nañ ci def vidéo wax ma yi, léegi ñu reprendre nag vidéo wax ma yi di ko def fii. Léegi yeneen méthode yi nga xam ne yëpp dañ koy gagner xaalis ci internet incha allahu rabbi, ba mu des wàllum crypto monnaie. Waaw, yëpp dinañ ci dem expliquer dropshipping, yeneen système affiliation yoo xam ne yu avancé la ci li nga xamante ne mooy un TPE wala ClickBank. Même dinañ ñi doon am jafe-jafe ci affiliation yi wala ci Amazon ak yi demee noonu, am na système bu ñu trouvé, dinañ leen wan nan nga mën a fexe ba am compte banque bu nekk États-Unis, compte banque bu nekk Europe, nga xamante ne loo mënti gagné fu mu mënti nekk ci àdduna bi léegi mën nga fa def affiliation. Loo fa gagné dinañ la ko mën a verser ci sa compte banque boobu nekk États-Unis. Bu dee dañ la laaj compte banque américaine, bu dee ku mel ni Amazon nga xam ni moo ëpp lu ñuy laaj, wala yeneen dëkk yi, wala bu dee yeneen dëkk ñu laaj la compte ci PayPal, ñu laaj la compte banque bu nekk États-Unis bu nekk Europe, dinañ la wax nan ngay def ba am foofu compte banque nekk Sénégal, am fa compte banque dugal ko ci PayPal bi. Ak compte banque boobu nan nga ko mën di utiliser ci plateforme yu mag yëpp, parce que ClickBank mënoo si def banque Sénégal, banque États-Unis nga ci mën def. Mais dinañ la wax nan nga ciy defee banque États-Unis, xaalis bi bu ñu la ko versé banque boobu nga def ko, nga relier ko ak sa banque bi nekk Sénégal, bu ñu la ci versé nga koy mën transférer mu ñëw sa compte bi nekk Sénégal. Yooyu yëpp def nañ ci ay gëstu, incha allahu rabbi dinañ ci def ay vidéo. Dinañ ñëw ci PayPal ak yeneen méthode yoo xam ne mi ngi si PayPal, nan nga ko mën a relier di ci jot xaalis, di ko def transfert muy ñëw, transfert mu ñëw ci sa téléphone, nan nga ko mën a récupérer par Orange Money. Yooyu yëpp incha allahu rabbi dinañ ñëw def ci ay vidéo, parce que léegi Application ak technologie bi yu bari yoo xam dafa doon jafe boo nekkee Afrique nga koy mun def, léegi yu bari am na ay yomb-yomb yu ci am. Waaw, nga xam ko ak nga bañ koo xam, mais boo ko gëstoo rek da nga gis ni yu bari am na ci ay solution yoo xam ni boo ko fusionné da ngay mën a am li nga bëgg, di nga mën a toog Sénégal léegi di liggéey fépp ci àdduna bi ak foo munti gañ a xaalis. Fu ñu la munti laaj compte banque, di nga mën a joxe compte banque foofu. Compte banque Europe mën nga ko joxe, compte banque États-Unis mën nga ko joxe. Xaalis boobu yëpp loo fa munti gagné, suñ la ko transféré mu ñëw ci sa compte bi nekk Sénégal. Mais loolu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw ci canal bi nga xam ne mooy Wax Ma. Kon su fekkee abonné goo ci canal bi nga mooy Wax Ma, te yooyu yëpp intéressé la, mu ni yeneen méthode yu ñuy gagné xaalis ci internet, li ngay def mooy ñëw cliquer fii s'abonner bi. Soo paree nga cliquer cloche bi, cliquer toutes les notifications, jeex na. Vidéo bu ñu ci dugal rek, incha Allah rabbi, di nga ko yëg. Kon ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci suivre bi ngeen doon suivre vidéo bi. Di la fàttali nag canal Abdoulaye Seydi bi ba léegi matagul 1000 abonnés. Waaw, vidéo bi su jeexee, vidéo bu gàtt bi si topp ci fin bi, soo ko seetaanee suufu description vidéo bi, soo fa cliquer di nga mën a dem abonné ci canalu Abdoulaye Seydi. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.